Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h30 jot na, xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Ñaari xale yu ñàkk seen bakken ci benn gaal bu suux mi ngi xewee ci dex ba fële ca Podor. Ñoom nag ay seex lañu woon. Jamono ji sax ubbi nañ ci ab l'enquête. Député yi xëy tey ji suba ba léegi ci ñaari projet de loi. Bu njëkk bi mu yitteel xoolaat constitution bi, beneen bi ay coppite ci code de procédure pénale bi. Bu njëkk bi sax daanaka voté nañ ko ba noppi. Dinañ ànd ci kanam tuuti ak suñu ndaw la ñu toogal ci Assemblée nationale di Mamadou Fall. CREI di Cour de répression de l'enrichissement illicite, boo moyul ñu dindi ko. Moom nag ab pôle financier lañ ko bëgg a jëlee, lañ fi bëgg a teg. Kon maître Pape Sène moom nee na yëf yi ab coppite la ngir liggéey bi gën a mën a ñoŋ. Maître Abdoulaye Tine giseewul nu ni mel, dafa jàpp ni jamono ji régime bi rek dafa bëgg ba kon mën a wallu ñenn ci ay nitam ndax ay rapport yu ñu leen tuddee ay luubal ak lu ni mel. Ba tey rek ci xibaar yi, way jëfandikoo yi ay fan a ngi nii bokk na ci li ñuy ñaxtu, nee nañu yokkute bi ñu nemmeeku ci recharge woyofal yi. Senelec nee na amul benn yokkute bu ci am. Li mu wax kay mooy système de tarification bi bu ñu sukkandikoo ci pàcc-pàcc yi ci weer yi. Ascosen moom dafa mel ni kon leeral yooyu tukkee ci Senelec moom ànd na ca, muy ñaax nee na way jëfandikoo yi ñu gën a yaxanal courant bi, naam sax ci jamonoy tàngoor la ñu nekk. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy tàmbaleek mbir mu tiis, ab jéye bu xew fële ca diwaanu Podor. Benn gaal moom moo fa suux ca dex ba. Ñaari xale ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken. Ñu ne sax nag ay seex lañu, daanaka seen at dafa néew, motul sax ñaar, motul sax 10. Jamono ji ubbi nañ ci ab l'enquête. Ñu dem ba Ndar fekk ji fa Ousseynou Diop ci ay leeral.
Gaal bi nga xamante ni démb la suux, mi ngi amee ci diggante dëkk bi ñu duppee Tufnde Jamni nekk ci Mauritanie ak Suyma nekk ci Podor. Démb nag la ji bi am diggante 19h20 ba 19h30. Gaal gi dafa daal di suux ginnaaw bi nga xamante ni soxna si lee jóge woon na ca Mauritanie jël borom gaal gi ngir mu indi ko ca Podor. Waaye nag jéye bi mu amee moom dafa mujj rëcc, moom soxna si ànd ak ki nga xamante ni doomu Mauritanie la doon dawal gaal bi. Ñaar ci ay doomam nag dañ ci mujj des, di ay xale yoo xamante ni 9 ci ay at la ñu am. Ñoom sax ay seex la ñu. Ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, xale bi nga xamante ni moo njëkk a feeñ démb la am ci guddi. Tey jii nag bi 11h jotee la beneen xale bi daal di mujjee feeñ. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu mujj leen a gis. Enquête bi mu ngay wéy ndaxte gendarmerie ubbi na ko. Nee nañu bëgg nañu xam gaal gi lan moo tax mu daal di suux ak itam lan moo indi jafe-jafe bu ni mel.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Ñu dellu si fii ci Ndakaaru, ni ñu leen ko doon waxee ci Assemblée nationale. Tey jëlee député yi ñu ngi sëgg, ñu ngi doon sëgg bokk ci projet de loi numéro 10 2023 bu ñeel constitution bi, ñu defaraat ko tuuti. Mu mel ni noppi nañu. Mamadou Fall moo ñu fa teewal. Mamadou Fall, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Naata Mbaye. Ni nga ko waxee noonu la. Kon mu nekk nag session extraordinaire bu année 2023 bi. Bu ci njëkk kon, ni nga ko waxee kon, li nga xam te ne mooy projet de loi numéro 10 2023 portant révision de la constitution fii ci Assemblée nationale bi, ñu wote ko. Député yi nga xamante ni kon 123 ñoo ànd ci loolee, ñu daal di koy adopté. Ñaar nag ñoom daal di contre rek, mu am 33 yoo xamante ni li tubaab duppee abstention moom la ñu def. Projet bi jàll. Projet bi nag li mu wundu xam nañ ko léegi. Jamono ji li nga xamante ni mooy lim ci parrain yi ñuy exiger ngir bokk ci élection présidentielle bi, dañ ko wàññi, mu jugee léegi nag ci li nga xamante ni rek moo di 1% ak 0,8%, daal di dem ci li nga xamante ni mooy parrainage bi 0,6% ci buñ koy calculer. Waaye itam faaw nga am li nga xamante ni moo di ay député yi nga xamante ni daal dañ lay woteel ngir nga mën a bokk ci élection bi. Maanaam daal boo xoolee député yi ci débat yi nag xawoon na tàngalool, ndaxte ñii di kujje gi am na ci ñoo xamante ni daal ñoom xaw nañu bañ li nga xamante ni moo di kon projet bi nga xamante ni dafay laal lii di constitution bi, ndax jàpp nañu du yoon. Waaye majorité bi itam yëkkati seen i kàddu daal ci cëppaandaw bi ci kanamu jëwriñ bi ñu dénk wàllu justice mu di Ismaïla Madior Fall. Ci la ñu amalee li nga xamante ni nag moo di kon vote boobu lay nañ jàpp ni daal Sénégal léegi jamono ci projet de loi bi adopté nañ ko, li nga xamante ni moo di parrainage bi daal ko xool léegi daal 0,6% le candidat bi war a am, waaye itam faaw mu am ay député ak élus yoo xamante ni dañ ko parrainé, Naata Mbaye.
Jërëjëf Mamadou Fall. Kon jamono ji ñu ngi sëgg ci beneen projet de loi wala ngir coppi code de procédure pénale bi, c'est ça?
Di waaw, moo di projet de loi bi nga xam te ni daal ci wàllu parquet financier, buñ ko dee xool, moom mooy bi nga xam te ni portant ci révision code pénal, nga xam te ni boo dee xool daal, buñ ci jógee, bu fekkee wote nañ ko, ñi nga xam te ni daal moo di Karim Wade ak Khalifa Sall, daanaka fii la ñuy jógee rek war a mën a bokk ci élection présidentielle yi, ndaxte projet bi daf leen di viser directement. Waaye ci débat yi gis nga daal ni député yi, waa PDS surtout, ñoom ànd nañ ci, ñu ngay sax xaw a xoosanteeg ñi nga xam te ni daal ñoo bokk ci geneen kujje gi, mu di waa Pastef. Na xam benn kàddu boo xam te ni daal dafa am député bu ko fi waxoon ci suba, moom lañ doon tontu sànq, mu di daal yéen PDS boo leen amee député da ngeen ko gërëmee Ousmane Sonko. Tax ñoom nag ñu jóg, ñoom ñëpp commencé wax loolee daal moo ci jàpp comme incident. Waaye projet bi mu ngi wéy, ñu ngi koy wote, ñu ngi ci débat yi. Bu ñu noppee nag, xëy na président Assemblée nationale bu tëjee débat yi, dinañu procéder ci li nga xam te ne moo di wot bi, ñu xam ñaata waa ñooy contre, ñaata waa ñooy nangu, waaye itam ñaata ñooy absteniru.
Jërëjëf, merci beaucoup Mamadou Fall, nekk en direct foofu ci Assemblée nationale, mu ñuy toppal kon beneen projet de loi bi nañu nar a sëgg ci li mu doon wax sànq sax, muy loi numéro 10 2023 bi itteel ay coppite ci constitution bi. Ay député yu Benno Bokk Yaakaar ak yu groupe parlementaire Wallu, ñoom ñu ngi koy rafetlu, nee nañ loolu jéego la. Waaye député bii di non inscrit Pape Djibril Fall dafa jàpp ni doyul, faaw ñu defaat yeneen jéego ngir fexe ba mën gën a mën a encadrer parrainage bi. Ñoom ñëpp seeni kàddu, Alhassane Ba, Kaliwoun Diagne ñoo ko taataan.
Waxtaan bi moo jur accord bi. Te gis nga parrainage, loolu lu indispensable, parce que gis ngeen déjà une cinquantaine de candidats. Bu parrainage amul woon, est-ce que mën nañ organiser des élections bu xam ne y a 100 candidats? Boo dafa mel ni président de la République, 17 millions yëpp mën nañ ku nekk bu ne day nekk candidat. Loolu bu ñu nekk, dañu war a respecter, jox gën a jox cër peuple bi. Xam ne effectivement ku nekk xam na taxawaay bu mu am, ku ne xam na coalition bu mu nekk, mais peuple bi moo war a am le dernier mot. Te lii li am tey, maa ngi gërëm sant di sant sama collègue parlementaire yi. Dialogue bi mi ngi continuer, parce que débat bi tam dialogue la, ñu ngi ci waxtaan, kon waxtaan dafa am solo.
Boo xoolee en 2018, dañoo xeexoo lu jëm ci wàllu parrainage bi parce que dafa amoon ay manquements. Aujourd'hui mu am avancé boo xam ne permettre na ñu wàññi parrainage bi, yóbbu ko, andi ko 0,6 ak 0,8, et que tey andi nañ parrainage optionnel boo xam ne tey bu fekkee yow mënoo defoo parrainage citoyen, nga mën a am 13 députés muy 8 %. Bu fekkee am nga 120 maires wala ay présidents conseil départementaux, ñoom dinañ mën a aussi parrainer li nga xam ne moo nekk candidat bu ñu nekkee ci 120. Donc loolu nekk na avancé boo xam ne dañu koy saluer et que examiner nañ loi bi en commission technique. Tey bu ñu dee loolu day permettre les grands partis comme le PDS ak li nga xam ne moo nekk yeneen parti ñu mën a libérer parrainage citoyen bi.
Ñun dañoo jàpp ne parrainage, waxuñu ne baaxul, donte jàpp nañu ne ni ñu ko defee Sénégal gënul. Loolu tamit bi ñu demee ci CEDEAO, Afrique de l'Ouest, dafa wax ne nañu joyantiwaat parrainage bi ni nga xamante ni noonu lañ koy defee. Loolu moo tax tey li nga xamante ni moom la ñu indi fii tey en procédure d'urgence, dañoo jàpp ne ñu examiner woon ko déjà en commission, ñëw tey en plénière, dañoo jàpp ne ba tey am na ay joyanti yoo xamante ni war nañ ko def, jël tamit xalaatu ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk de part et d'autre, maanaam ci li nga xamante ni moom mooy parrainage bi, ci préoccupation yi nga xamante ni yëpp mooy soxla yi nga xamante ni yëpp li leen soxal, wax nañ ko tey ci parrainage bi. Beneen bi mooy dafa am loo xamante ni dañ koy wax stratégie d'assèchement, mooy ki nga xamante ni dañ koy laaj 10 parrain, moom mu xam ne mën naa wut 10 yi, mu dem wut 100 ngir bañ keneen ki am, keneen ki bëgg mën a ñëw am. Donc loolu tamit war nañ koo xoolaat, joyanti ko.
CREI di Cour de répression de l'enrichissement illicite, dañ ko fee bëgg a jëlee, teg fi ab pôle financier. Maître Pape Sène bokk ci ñi ŋànk nguur gi, moom nee na loolu ab jooyanti la ngir fexe ba kon mbootaay bu bees boobu xeex, waaye tamit moytandiku ay crime bu mënti doon ci wàllum koppar ni ko charte bi bindee. Maître Abdoulaye Tine moom nag leneen la gis, dafa jàpp ni pexe képp la bu njiitu réew mi bëgg a lal ngir fexe ba wàllu ay nitam te ñu jàpp leen ci ay mbirum luubal alalu askan wi ak lu ni mel. Habib Faye ak Youssou Baro def nañ ci ab gëstu.
CREI di ëtt ga ñuy àtte ña am alal ca anam bu lewut. La koy wuutu moo di pôle judiciaire financier. Mu doon ab coppite goo xamante ni kii di avocat bi di maître Pape Sène moom gisul ne lu ñuy supprimer la, waaye ab réforme la. Ci xalaatam mu ne instrument judiciaire bu bees bi dana am njëriñ goo xamante ni des nay mën a daan, waaye itam des nay mën a ñaax képp ka nga xam ne anam ba nga amee sab alal lewul te jaarut ci yoon ci bépp fànn. Lii Mu ne faaw rek ñu gën ko jooyanti ba nga xamante nit lu ñu duppee charge de la preuve moom doon loo xamante nit ni ko àdduna wërngal këpp waxee, rawatina nit ak yelleefug doomi aadama yi ñu jëfee ko.
Tey réforme bi nga xam ne gouvernement bi yóbbu na ko Assemblée nationale, muy ñu bugg a créer un pôle judiciaire financier boo xamee ne que nii ay magistrats ñoo ciy nekk, que ça soit magistrat du parquet, magistrat du siège, juge d'instruction ou même une chambre d'accusation. Loolu yëpp dafay permettre que ñu mun a gën a ñoŋal li nga xamee ne que def liggéey bi nga xamee ne que moom la ñu sasoon CREI yi te mu amoon ay insuffisance.
Nekkut benn yoon gis-gisu maître Abdoulaye Tine, moom mi gis ne CREI bi ñu fas yéene supprimer doonut li gën ci jamono ji.
Ngir lan? Parce que CREI jàpp nañ ni amoon na lu mat huit dossiers yi nekkoon foofu ñu koy toppoo. Daanaka kenn rek lañ ci mos a daan, muy Karim Wade. Ñeneen ñi, bu ñu supprimer CREI, lan mooy nekk sort bi nga xam ne moom la ñu réservé ci dossier yooyu? Ñu ne dañuy indi pôle financier. Est-ce que loolu du jur coow lu mel ni coow bu ñu am ci troisième mandat? Moom mooy ñu nekkaat fii di laam-laame naan ñu non rétroactivité.
Ci jamono ji nga xam ne CREI yi dañ koy dindi, ñenn ñi di xalaat ne ab njuuj njaaj njiitum réew mi mu ngi koy tëral ngir mën a aar ay ñoñom ya nga xamante ni taq nañ ci bile juridiction nga xam ne yàgg nañu ko diŋat.
Ay commerçant yu nekk ca marché central ba ca Kaolack, ñoom tam nag dañuy njort ni dañoo luubal alal foofule. Loolu lépp mi ngi lalu ci benn autorisation bu ñu jox ay nit ngir ñu ñëw occuper benn espace bu nekk foofule. Leneen itam lu ñuy naqarlu mooy ñàkk cet bi ñu nemmeeku ci marché ba foofule. Ngir wane seenub mer, nee nañu daanaka juuti moom dootuñu ko fayee ci. Ousmane Dem, Thierno Diallo, reportage.
Dañoo teg seen baaraam ci li marché bi di gën a jànkuwanteel, te muy inondation yi ak salte bu métti bi fa ne.
Ñun suñ contrat ak maire yi mooy curage avant l'hivernal, pendant, après. Avant l'hivernal gisuñ ci dara ba fii ñuy toll tey jii nii ci mois de juillet, ci digg nawet, gisuñ benn curage boo xamante ni def nañ ko ci marché central Kaolack.
Fàttewuñu benn yoon ñàkkum kaaraange gi nekk ci marché bi, rax si dolli branchement illégaux yi ñu fa nemmeeku.
Beneen bi tam mooy insécurité bi nekk ci biir centre bi. Centre bi li fi nekk ci ay place minimum mat na 800 places. Place bu ne da nga fay 5000 francs, bu ngeen ko calculer minimum 4 millions. Ku génne 4 millions di ko génn di ko dugal ci keesu mairie bi, bu lu mu bon bon am na fu la mairie bi di war a mën a taxawoo ci sécurité.
Pour jàppale ñu ci électrification marché bi, ku ngeen duggee ci marché bi ngeen vérifier gis branchement yi ak fil yi, connecteur yëpp dañoo yàqu, connecteur yëpp dañuy pété. Bu ndox laalee suuf, connecteur yi ak seng yi bu dajalooyee rek musiba day am ci marché bi. Kon nag loolu bëgguñ muy am.
Commerçant yi di ñaawlu permis d'occuper biñ jox benn waay. Ñoom jàpp nañ ni li ni mel du dëgg, du yoon.
Place ba lan la mën a doon? Te ñun fii place yi sukk ñii 3000 la ñuy fay, ñii di fay 6000 francs. Place nu mu rëy rëy rëy, bu bëree ba bëri 10 000 la, moom mu fay 370 000 ci place bu pareegut ba pare ne bu fekkee ne maire ko encaissé te nee na Mbaye Ngom ma ko signeel ak Serigne Mboup, ñoom ñooñu am nañ droit de réponse bu ñu war a jox ci mbir moomu.
Ginnaaw jafe-jafe yu tar yu ñuy jànkuwanteel, commerçant yi jël dogal ni dootuñu fay taxe municipale ba jëmmi jamono.
À partir de mois de août, bu fekkee ne liñ bëgg defaruñ ci dara, duñ fay juuti, duñ fay abonnement, te weer wiñ ci passé nag dootuñ ko fayaat.
Ngir gën a organiser marché central bu Kaolack, municipalité bi taxawaloon na ab comité de gestion, waaye commerçant yi lee gis ñu benn yoon njëriñ bu mu leen amal.
Ñoom Ousmane Dem jéem nañoo jokkoo nag ak secrétaire général bu mairie bu Kaolack, waaye dafa ne jamono ji bëggagul a antu ci mbir moomule. Ay fan a ngi nii seetlu ngeen ni ay ñu bëri ñuy jëfandikoo Woyofal dañuy ñaxtu ne dañoo nemmeeku lu ci mel ni ab yokkute. Senelec nee na loolu amul. Responsable clientèle ak innovation nee na tarification bi daanaka par pàcc pàcc lañ koy def weer wu jot, te pàcc bu njëkk bi ak ba ca topp ay tarifs sociaux la, maanaam dañ koy woyofal, waaye ñetteel bi nag moom dañ ciy gàll taxe valeur ajoutée bi. Ascosen mel na ni explication yi Senelec joxe moom ànd na ci, ñuy woo way jëfandikoo yi sax ñu gën a yaxandal courant bi, naam ci jamonoy tàngoor lañ nekk. Fatima Touré, Youssou Baro, Amadou Ba.
Mu nekk sujet de discussion, ñëpp di ko waxtaanee, muy li nga xam ne nag moo di Woyofal bu ñëw rek léegi nekk diisal, bu ñu sukkandikoo ci kàddu ñi nga xam ni ñoo di consommateurs yi.
Man presque semaine bu ne dinaa def 5000 francs, te man yoruma frigo, benn ventilo laa yor ak télévision. Waaw, mais chaque semaine dinaa def 5000 francs.
Bi ma fi ñëwee jël compteur Woyofal, en moins de 15 jours j'ai dépensé 10 000 francs par jour. Ça fait 170 000.
Et je me restreins, maanaam damay wàññi li may damay wàññi sax quoi li may def.
War nañoo dimbale daal, xool nuñ ko gën a woyofalee comme mu wuyu tur bi daal. Waaw, bañ a diisal daal. Waaw, parce que koo wax mu ne tuddatul woyofal, diisal la tudd.
C'est pas parce que damay charger lu bari que dama riche. Mën naa charger lu bari, mais parce que sama liggéey moo tax damay yeewu le matin, nekk ci samay machine di liggéey. Bi ma ñëwee Sénégal, dama bëggoon recruter à peu près ay 10 jeunes informaticiens, créer benn centre de compétence bu nga xam ne nii dañ fay nekk di liggéey, ñuy développer ay applications pour adduna bi yëpp. Jeunes yu mel noonu, da nga leen war a teg ci salle bu climatisée. Serveur yi ngay utiliser, da nga leen war a def ci armoire bu nga xam ne nii tout le temps day am courant, dañ koy climatiser. Mais c'est pas possible, parce que boo defee loolu avant ngay commencer en tant que start-up, mais balay weer bi dee nga am facture bu nga xam ne nii en fait moo ëpp salaire yi quasiment. Donc aujourd'hui, je dis loolu politique la bu nga xam ne nii dañ ko war a repenser waat. En fait, on doit pas laisser une politique, benn politique tarifaire bu mel noonu quoi ci marché bi.
Ki nga xam ne nag moom responsable la ci département relation clientèle ak innovation te direction commerciale bu Senelec, moom mi la nag di indi ay leeral ci mbir mi le.
Am na lu ñuy tuddee redevance boobu, benn yoon lu ko client bi ci fay di fay weer bu nekk. Montant bi nag mi ngi toll ci 429 francs pour di ëpp ci suñu clients yi. Mu am tamit taxe communale boo xamante ne boobu collectivité locale yi ñoo ko moom, mi ngi toll ci 2,5 %.
Mu yokk ci ni client boo xam ni dafa dépassé 250 kilowatt heure ci weer bi, da ngay rek daati fay lu ñu naan TVA.
Pour que client bi mën a fay TVA, foofu mu nekk client bi nga xamante ni dina dugg ci tranche bi gën a cher, maanaam ci biir weer bi foo client bi jënd lu ëpp 250 kilowattheure, ndaxte du ñu tëddalee tranche yi. Donc première tranche bi mooy tranche bi gën a néew, client yi consommé ba 150 kilowattheure la. Topp ci deuxième tranche bi, mu gën a cher tuuti, boobu client bi consommé 150 kilowattheure, mu jëlaat 100 kilowattheure, maanaam muy 250 kilowattheure ci biir weer bi. Bu mujjee bi nag mooy ñetteel tranche bi, boobu foo nga weesu 250 kilowattheure bi. Léegi tranche bu nekk ak njëgam.
Président Ascosen moom mi le nag daa ci dëggal bu baax li nga xam ne moo di explication Senelec. Moom mi le sax dafa jàpp ni ñi nga xam ne ñoo di consommateurs yi war nañu xoolaat li nga xam ne moo di seen doxalin ci jamono ji nga xam ni tàngaay la ñu nekk.
Li ñu war a comprendre mooy yokk amul. Dañu nekk nag ci benn période, mooy période de vacances. Xale yi dañuy nekk ci kër yi, ñëpp rek dañuy daje ci kër yi. Bu ko defee nag télé bi di tàkk saa su nekk ak yeneen matériel yi. Loolee nag dafay gën a yokk ci li nga xam ne moo di consommation en kilowatt ci biir tàngaay bi.
Depuis benn moment ñu gis ni consommateurs yi ñoom ñi leen dañoo mer ba futu, ñu jàpp ni nag woyofal li leen ci dugaloon tey jii nag rëccu nañ ko bu baax. Loolee rek moo waral ñoom ñiy ñaan ay solution ci nu mu gën a gaawee.
Liggéeyu Promoville moom mu ngay wéy bu baax a baax fële ca Bambilor, ndax bu ñu nemmeekoo foofule kon volet assainissement bi dañ ko cee jël bu baax a baax, ndax diwaan boobu mën na mi daf leen di la jël lu baree bari. Maire bi nee na sax danañ fa amal benn bassin de rétention ngir ndox mi ñu mën ko fa jëlee. Bu ñuy xayma liggéey bi yëpp, daanaka toll na ci 4 milliards ci sunu ay koppar. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Lancé par le ministre du Développement communautaire, de l'équité sociale et solidaire, le programme de modernisation des villes du Sénégal change le visage du village de Bambilor. Les travaux avancent à un rythme satisfaisant au grand jëwriñ ji ñu dénk wàllu développement communautaire joxe woon ndorteelu liggéey yi. Programme bi nag ñu duppee Promoville daal di soppi nag bu baax xar kanamu Bambilor. Liggéey bi nag li ci des bëreetul la, mu doon nag mbégte mu rëy ca ña nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo.
Di am mbégte moo xam ne xaw ma fu mu toll ci li nga xam ne tey visité nañ ko, muy projet bu état wu Sénégal ci ndigalu président Macky Sall pour que ñu investir presque 4 milliards ci biir commune u Bambilor, mais rawatina nag ci village u Bambilor. Loolu ñun dañ koy rafetlu, ndax daf di nekkoon loo xam ne dañ ci dégg lu ne, te fu ñu mus a toog Assemblée nationale, suñu yéene ak suñu wax moo di woon que Promoville lu ne dégg nañ ko ci nag.
Programme bi tamit dina bokk ci li nga xam ne dafay xeex mbënd mi ci gox boobele, ndax ci wàllu assainissement tamit programme bi dal na ciy bàyyi xel bu baax a baax. Ab bërëb boo xam ne dafay téye ndox mi sax daal nañu ko fay prévoir.
Xamoon nañ Bambilor bu nawet amee, ku ne gis na jafe-jafe yi fi doon am, mais Yàlla dinañu suturaal. Bi ñu ànd ak techniciens yi, wax nañ ñu, xamal nañ ñu benn côté moom la ndox mi war a dem, muy boo wàccee.
Ñu di ko wax quartier waajuram Thierno Djibi Alassane, Thierno Djibi Daouda Ba. Donc foofu la ñu gis ne ndox mi foofu lay ñëw. Ñoom prévoiroon nañ ko, waxoon nañu ko, def nañu, ñu ngi def étude yi pour ut benn tuyau 400 boo xam ne foofu la ndox mi jaar pour mën a déverser wu ci canal bi.
Bu weesoo programme boobu, mairie bi tamit dugal loxoom ci gafakaam, daal di amal yenn liggéey yu am solo.
Visité nañu it ay chantier yoo xam ne commune bi moo ko fi def, muy extension marché bu Bambilor, extension foyer des jeunes ak état civil bu Bambilor. Travaux yi mu ngi avancé, bëgg nañu réceptionner tous les travaux.
Askan wi nag ñuy sàkku ci ñoom ñu daal di def seen moomeelu bopp nag jumtuwaay yu am solo yi ci seen dundin.
Ñu dem ba fële ci bët saalumu réew mi, liy jur koom tey tukkee ci mangrove yi foofu ca Casamance nekk na lu yitteel loolu ay ONG yu baree bari. Ba tax na lañ ci bëgg mooy lu ci mel ni filière huître ñu gën koo suqali, jaaree ko ci xarañte bu ANA, di Agence nationale de l'aquaculture, wala sax université ci wàllum certification semence yi. Am na benn ndaje buñ ci amaloon foofu ca Ziguinchor ngir waxtaan ci, weccante ci ay xalaat. Louis Mendy moom moo jiite projet micro ak marché inclusif producteur zone mangrove yi foofu ca Casamance ak ca Sine Saloum. Ay kàddoom ci micro Lamine Ba ak Lamine Mondian.
Donte sax ne ñu ngi yore seen entreprise yi ndaw ndawaan, waaye am na ay ndaw yu bare yi nga xam ne nag ba léegi xamaguñu njëriñ li nga xam ne nag moo di xarala yu bees yi, rawatina ci commerce bi nga xam ne ñoo ngi koy amal jaarale ko ci xarala yooyee. Ba tax na programme Réussir au Sénégal tàggat na li weesu 50 ndaw ñi nga xam ne nag tey mën nañu amal seen entreprise bu ndaw ndawaan jaarale njaay mi ci li nga xam ne nag moo di réseaux sociaux yi.
Si mel ni ay Facebook, TikTok, WhatsApp business ak yooyu yi ñu yi ma yaakaaroon ni peut-être da ngay ñëw inscrire ci nii rek gis yeneen yoo xam te ni ñu.
Di jéggalu ci njuumte boobule Lamine Ba, du ñàkk yeneen jotaay xabaar dinañ ko dégg. Kooku di Louise mi mu jël léegi. Ñu wax ci leneen, muy colloque international bu ñu jagleel solidarité ak commune ak maire yi nga xam ne wàllum jafe-jafe ci wàllum kaaraange daf leen la jël ci ñetti réew, muy Burkina Faso, muy Mali wala sax Niger. Ndaje bi mi ngi door tey jile ci Ndakaaru. Liñ ci namm mooy ci 2 fan, maanaam tey ak ëllëg, ñu xool naka la ñu war a def ba kaaraange gi wala bokk ñu mën a taxaw bu baax a baax commune yooyu nga xam ne terrorisme daf leen a lëjël huit. Dissa Préra ak Diafara Ba teew nañu ci ndorteelu ndaje bi.
Ñoom ñëpp di ay maire bàyyeekoo ci dëkk yi nga xam ne dañoo nekk ci Sahel. Lépp ci ñoom seen gox-goxaat yooyu di am ay jafe-jafe ci wàllu sécurité.
De Tillabéri, d'Ayorou, de Filingué et de Ouallam qui sont exposés également au phénomène
Tillabéri surtout ci phénomène u Daesh. Xam nga terroriste yi ñoom dañuy wër rek, dañu toog benn place di def seen ay ñaawteef. Kon askan wi ak armée bi ñu war a adapté wu ci seen wër-wëraa googu noonu ngir mën leen xeex.
Qui se promènent dans l'espace.
À travers des groupes armés qui ont instauré.
Groupe armé yi dañoo tere nelaw askan wi. Exemple yi mën a dox mooy dañuy rey, di tere dund askan wi, leen dàq ak tax ñu am ay réfugiés yu bari. Crise sécuritaire bi ca Burkina, ca Mali ak ca Niger mooy solos waxtaan wi ci colloque bi. Objectif bi mooy fexe trouver ay solution ngir jëlee fa violence bi nga xam ne mu ngi fay bëgg a yàgg, waaye tamit taxawal ab solidarité diggante communes yi nga xam ne dañoo am violence ak yoo xam ne violence bi nekk gu fa.
C'est qu'ici, ce sont les maires, acteurs à la base.
Tey maire yi nga xam ne ñoom ñoo gën a jege askan wi, ñoom ñoo décidé ndaje mi ngir saytu jafe-jafe yi nga xam ne moo am ca commune yi nga xam ne ñoom ñoo koy diriger, waaye tamit bëgg a trouver ay solution, rawatina ci li nga xam ne mooy wàllu terrorisme ak wàllu violence yooyee. Ensemble pour plus de solidarité et de compassion agissante avec les communes du Sahel, loolu mooy thème bi nga xam ne moom mooy solos waxtaan wi. Buñ ci bàyyeekoo nag, bëgg nañ taxawal ab fonds de solidarité boo xam ne dina jàppale bépp collectivité territoriale boo xam ne am nga ay jafe-jafe ci wàllu.
Jërëjëf Dissa. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram ak commission recours bi statué ci dogal bi commission de discipline bu Ligue sénégalaise de football professionnel jëloon, mu yitteel match diggante Guédiawaye ak Casa Sports te mu amoon 14 ci weeru mai atum 2023 bi ñu nekkoon 21eelu journée bi. Casa Sports moom lañ gis ne kon moom mooy vainqueur sur tapis vert 3-0, mu ngi empoché ñetti poñ. Ñu fàttali nag ni match boobule dañ ko dakkaloon ci.
89e minute bi, ndax benn coupure courant bu amoon jamono jooju sax nag. Stade Casa Sports moom moo doon mëne 1-0 ci stade Ibrahima Boye. Mi ngi noonu, fi la ñuy yem ci xibaaru timis yi. Sant leen, gërëm leen ci àndandoo bi ak ñun. 20h incha Allah di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaar yi en français. Di leen ñaan ngeen desandi ak programme Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm, jërë ngeen jëf.